Waaw, dëkk fii, dëkk bi daa jara mbel mbel ci bare rek fi ko fi jéem a jaay affaire wala jéem a jaay ngan ngan tout le monde dëkk bépp tout ma dóor leen ci grille amul n'importe qui babaak dëkk bi. Eh waaye booy waxaguma teeral guma ngay kulli ko sa mbaam mu bon mi ba xoolal ba ko waa dëkk bi de mbaam mu fi traversé ma jël la dóor ci grille.
Père.
Ñàkk fayda.
Yow père, li leen la.
Komi bàyyi ma ak dëkk bi komi.
Da nga maa gën a xam dëkk bi.
Komi bàyyi ma ak dëkk bi.
Yow est-ce que guñ sax ngay commencé di relire ci kooku nit ñi.
Mais boo dem boo leen jëlul njël mu njëkk attention de sa kaw bopp bi la ñuy taxaw.
Xoola déglu ma la tije tey ah dugal fii ci biir ubbil. Mais yow ubbil buntu bi lii lan la.
Waaw.
Qu'est-ce qu'il y a? Na gaaw, na gaaw, ubbil mu gaaw. Allez ci biir. Allez ci biir.
Waaw komi waaw fi fekk fi ma kan moo nekkoon fi commissaire.
Looy laaj ci ku fi nekkoon? Mais dugal sa liggéey allez.
Ah du ma laaj.
Laaj looy laaj.
Waay.
Taal lampe yow. Allez rapidement. Na liggéey bi gaaw. Mais lii lan la? Mais ñun on est là pour travailler. Mais ñu fi pour xoolee rek.
Waaw doyen fii jaaxle wa ci brigade.
Ah man kay waxuma la jaaxle waaye dama ko boole sax jommi. Li ma lay kañee fi dëkkoon wala ay mbóot wala ay wang.
Waaye yow monsieur le commissaire duñu ko yóbbu ñu si ciblé ko.
Lu ñu ciblé te ngeen ne fi. Yéenay defar lépp teg ko ci place am. Allez mu gaaw, allez allez allez.
Ah luy gaaw.
Xam nga luy gaaw?
Déedéet.
Lan moo leen fendi?
Liggéey.
Jeex na.
Mais xalaat commissaire yow nan la ñuy jógee Dakar tey tey ak ci tey tey ubbi tey tey bëgg a nettoyer tey tey sàcc tey tey.
Liggéey tey tey. C'est clair.
Ah yow commissaire xanaa lii da nga ko ciblé.
Ma ne yéen a koy sifflé ba mu set.
Waaw déet xalaat dara boo sifflé day fekk nga am ndox commissaire. amul ndox.
Ma ne Ngeen liggéey ba ndox mi ñëw. C'est clair.
Commissaire liggéey brigade dañuy liggéey waaye du nuy mindaan.
Ah man nga wax liggéey brigade da nga maa gën a xam liggéey brigade man.
Commissaire bi.
Xoolal ubbil buntu bi mu gaaw. Allez.
Ban.
Ubbil buntu bi. Eh.
Nag nag na war di sóoraale nag.
Mu gaaw allez.
Waaye.
Da ngeen di dof da ngeen di xam ne lay Dakar fii dama leen bàyyi ci li ngeen nekk rek. C'est fini jeex na tàkk.
Kaay di ñu ma ci weñ gi waay. Daa tag.
Doyen weñ gu teew commissaire.
Eh weñ dina dañ.
Doyen weñ gu teew ki bi ko tin.
Daa tagatee mi ñëwal waay.
Donc commissaire doyen bi war naa entraînement de.
Ah yow doyen.
Doyen 5 minutes laa la may weñ dina ko dindi, c'est clair.
Commissaire maa ngi ci de daa tagatee mi rek.
Ki ba ki màggat rek commissaire ki doxut yëpp wàcc ko Dakar ak bàyyi ko foofu.
Yow màggatoo yow.
Man màggat way ay weñ yu ndaw yi man dama yëpp fenn kii bu doon benn ton mën naa koo tel yëkkati man li day dara ci man li day tax doyen.
Waaw.
Doyen bàyyi weñ gi doyen.
Ah.
Bàyyi weñ gi.
Gis na de.
Bàyyi ko moom mu génn bàyyi ko.
Li ton ma dóor ko tel ko génn.
Dafa ñàkk jom rek.
Li day dara ah yow da nga xool weñ gi di ma tëkkale.
Mais dindi ko wax ji bari ko man dindi ko.
Waaye weñ gi day teral ci man commissaire ah doyen ngay wax mais man waxoo ak man doyen commissaire weñ gu dara ci man commissaire kii day waaw kii day dara kii day li nga may wax.
Ah yow doyen xanaa naa ko.
Doyen yow doyen lekkoo de.
Lii kay du nàmp ak ñàkk a nàmp.
Waaye.
Looy xoole taxawal ni waaye.
Kii day dara waaw yow kii ay weñu ndaw yi day dara ci man li bu doon weñu 500 kilos wala une tonne dama koy tël yëkkat. Laajal doyen doyen xoolal li attention doyen boo jël may oto bi pneu bi tojee dama waroon ko kirij te kirij ba nekk fa newoon brigade te lu ma war oto bi ak sama loxo yëkkati ko ba nga dugal pneu bi ñu soog koy seerewaat.
Loolu kañ la woon?
Mooy bi ñu jógee brigade ba jëmoon biir Dakar.
Kon da xëy na dama koo janeer waaye amul de.
Doyen.
Amul.
Père.
Kulil xaq walaw kaana murran loolu amul.
Père loolu lépp yaa ko def demal ci saako yi.
Doyen def ma loolu nga teg sa bët.
Loolu jërul werante. Yaa ko def weddi wuñ ko defal demal ci saako yi.
Te doyen da ko fàtte waaye man.
Amul boo bëggee dégg-dégg amul.
Yow kay werante xooxaan kay tekki.
Ma ne du man ngay waxal du man ngay expliquer.
Waaw.
Gëm naa li nga wax demal ci saako yi.
Doyen bërëguma benn përëm diraan quatre plans yu mag yi bërëguma ko nga gis teg sa bët yow.
Déedéet.
Kon doyen li ma ànd ak yow def yëpp gisoo ko.
Ah man daal doo ci def luy dëgg ma seede ko waaye loo ci defut bu ma ko booga nit nag wax dëgg Yàlla na ngay sonn rek waaye nag yëguma ko bopp yëguma ko père.
Comme ci
Mais père, yow da may fonto wala lan la? Génne saako yi nga may.
Saako yi dara ci bar commissaire, daa wan doyen ne ko man du ma nit.
Waaw, demal.
Mais na gaaw rapidement.
Ma liggéey saako yi taxul lii.
Waaw, allez nag, na gaaw rek.
Dara commissaire, doyen sa bët dara ma xool de.
Waay, ma
maa ko tël jël saako yi.
Na gaaw.
Du dara.
Waaw.
Yow kay ma naar naar yaa ngi.
Père, rapidement waay, mu gaaw.
Yow kay commissaire noppi rek, doyen bu laal de.
Laal Yàlla tere.
Doyen, ni ma ko def jël ko jël ni ma ko jël kooku de. Xaaral rek.
Bu la jekkoo nga dee yow. Am tooy rek mu ngi la ci yoot li ma métti.
Yow it sama père maytu ma de. Nag moom
Mais père, yow la ñuy xaar.
Maa ngi ci commissaire may ma rek.
Per kay mujj na doon caaf. Ay. Xool xoole yegg ba. Booy bir gëjee te nga wàcc. Ay.
Mais père, saako bi mën naa génn wala mënta génn?
De yow doyen.
Ci lu neex.